Ñu dalal tey jile Ousmane Gueye, nekk maire bu Saly Portudal. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Naata, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di nuyu Serif, di la nuyu, di nuyu sama grand frère Malick, mais di nuyu dafa mel ni nag yéen ñaar ay xarit ngeen, parce que soit moo leen di seetaan dinaa gis yéen ñaar, yaag Serif defe naa. Yaag ngeen di, waaw, ngeen di tooñante.
Dëgg la.
Waa Saly yëpp a ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi leen di fay. Mais Chérif mii nag, monsieur le maire, bu ñëwatee ba Saly, tëj ko foofu, bu mu fa jógee di. Parce que saa yu xëyee ci ñun lay nekk.
Kon ma jël benn arrêté daal.
Waaw kay, bu mu duggati foofu, persona non grata.
Saly dafa neex trop. Mérité wu ko.
Mérité wu ko moom.
En tout cas man de, chaque mois de septembre, un mois laay def Saly.
Def Saly, wallaay dëgg la.
Doo may gis nag, waaye un mois, waaye xam naa ne bu ma duggee ci dëkk ba yëg nga ni maa nga fa.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Man ak la petite famille, saa yu ma jëlee congé fa la ñuy nekk.
Maa ngi lay dégg, yow sunu frère nga.
Macha Allah.
Une commune où il fait bon vivre en tout cas.
Ayca Chérif, ñu bàyyi la nga tàmbali waxtaan bi.
Waaw, waxtaan bi sax dañ koy tàmbalee parce que monsieur le maire, ni nga ko waxee, Saly ñi ngi ko def commune en 2009. Yow avant ngay nekk maire bu Saly, nekkoon aussi communauté rurale bu Bu Malicounda.
Bu Malicounda. Waaw, def naa fa 17 ans, def naa fa ñaari mandat en tant que conseiller, mais 2002 ba 2008 man maa nekkoon PCR bu Malicounda.
Waaw, l'une des rares personnalités yu mos a jiite deux collectivités ah.
Waaw.
Am na mais bariwut, waaw.
Bariwul, yombul quand même.
Yombut, bariwul. Collectivité fi ñu ko bëgg commencé mooy grève bi yàgg na trop. Am na impact à Saly wala yow
Waaw, non, Saly quand même, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla vraiment, awma benn problème ak grève bi quand même. Bon, sama depuis mu am ba léegi benn tenté nañ ko daal, mais bon, dara mosu fa taxaw. Defe naa ne bi ñu demee ba mu xaw a coow li xaw a bari aussi, li ma def mooy invité waa fonction publique locale, invité agent yi aussi pour ñu leeralal leen kenn ku nekk grève bi lan moo si sa droit. Bi ñu waxtaanee aussi, parce que mën naa wax ne parce que mairie bi c'est la famille. Bon, ñoom ñëpp si lañ comprendre ne seen bopp la ñuy liggéeyal, seen dëkk la ñuy liggéeyal. Comme am na yenn yoo xam ne jar rafetul si diggante bi. Vraiment loolu ma di ko rafetlu. Di si remercier aussi ki nga xam ne moo leen jiite, la secrétaire municipale. Mais di remercier agent yëpp parce que
Waaw, monsieur le maire, xam dëgg la, mais xam nga am loo xam ne yoon na leen ko may. Ab loi la bu ñu fi indi, ñu wax mbirum fonction publique locale. C'est vrai que du ñëpp ñoo ci bénéficié wu, mais am na ñoo xamante ni am na lu yelloog ñoom ba bu weer wi dee ñu jàppee leen comme ni ñu jàppee fonctionnaire yi. Loolu moom mbokk amu ci.
Voilà.
Seen àq ak yelleef la.
Mais nag man Serif aussi, Yàlla dimbali na ma, xam nga loolu moom ñun ay nappkat lañ, ay demkatu géej lañ, dañu xam ne coono bi ni géej méttee noonu la liggéey méttee, te kenn ku nekk am na ay say àq ak say yelleef. Commune de Saly nag, bon, peut-être du li ma ko jiite moo tax, mais mun naa wax ne c'est une commune particulière, parce que respect bi nga xam ne moom la ñu war a am ci agent yi, ci seen àq ak seen yelleef. Boo demee sur la commune de Saly pour nga gis fa agent boo xam ne amul CDI bariwul. Bu fa amee it dañ c'est sur 123 personnes ya nga xam ne ñoo fay xëy si góor ak jigéen. Soo amee ñoo xam ne amuñu CDI, peut-être dañ leen ñuy door a am contrat la, mais bariwul.
Léegi lan mooy point de vue maire bi? Parce que gis nañ le premier ministre Ousmane Sonko bërki démb wax na ko bi ñu wax ci wàllu rémunération. Mu ne loi la, c'est vrai samp nañu ko fi, mais yokkal moom du saa su nekk rek ñu ne yokkal leen koor yi, yokkal leen koor yi, alors que c'est une loi boo xamante ni mi ngi fi ci Sénégal. État bi war koo jëfee.
Waaw, xam nga ñun moom dañu tënku ci ay textes ak ay loi. Donc mënuñu def au-delà lu ñu textes yi santul, mënuñu def aussi li textes yi santaane ba pare ñun ñu bañ ne duñ ko def. Lépp loo xam ne moom état dafa wax ne barème bi nii lañ ko war a defee rek, ñun on est obligé ñu respecter loolu. Te loolu moom jàpp naa ne ku xam commune Saly mooy commune la boo xam ne bu ñu réglementé la, amul dund ak noo xam ne maire bi rek mooy initier wala xalaatal boppam ne lii la ñuy def. Lépp lu ñuy def vraiment dañ koy teg ci yoon. Am naa chance aussi, Yàlla may ma, j'ai un bon secrétaire municipal boo xam ne peut-être xam na lan la ñu teg ci sant ak lan la ñu teg ci tere, mu ngi siy góorgóorlu, ànd ko aussi chef de service yi mu siy àndal vraiment. À Saly, alhamdulilah.
Mais coow li bari na trop.
Temps yële balaa ñuy ñëw ci coow li sax, ci même volet boobu, Chérif, jamono yële Assemblée nationale, jëloon nga fa kàddu boobu sax, Modou Diagne Fada moo fa nekkoon. Nga doon wax ci wàllu nekkinu maire yi, que dañ leen war a sécuriser pour permettre leen ñoom ñu mën a def seen liggéey ak seen teeyu bakkan. Sécuriser maire yi mooy lan?
Waaw, xam nga sécuriser maire yi, damay wax tout le temps, xam nga maire aussi dafa bokk comme dañ ko élire comme ni ñu élire président de la République. Peut-être mënuñu am li président am, mais jàpp naa ne aussi dañu représenter population. Man soo demee à Saly, minimum lu mu dee dee y a 40 000 habitants yoo xam ne saay bu élection jotee, parce que su ma Yàlla mayee ma jeexal mandat bi, damay am 34 ans di leen gouverner. Xam nga 34 ans nag du fanweeri weer ak ñett, du fanweeri fan ak ñett. Donc lu yàgg la. Kon jàpp naa ne xëy na am na benn confiance bu am sama diggante ak population yi. Kon ñun ay doomu aadama lañ, du ñu wàll yi, du ñu yonant, dañuy juum, mun nañ def erreur. Mais jàpp naa ne aussi bu ñuy jekki rek di généraliser, jàpp ni ñëpp ñu bon lañ, ñëpp ay defkat lu bon lañ wala ay defkat lu ñaaw, ay ñaawteef lañ. Ba jàpp ne su fekkee ne am nañu lu ñu def loo xam ne jaaduwul, parce que nag ay Sénégalais lañ comme yeneen Sénégalais yëpp, bu ñu defee loo xam ne dafa tilimal, yàq alalu réew mi, loolu bu ñu si tegee ay sanctions, ñun ñoo ko tànnal suñu bopp. Mais bu fekkee ne aussi ñu ngi góorgóorlu, suñu góorgóorlu boobu aussi war nañ ko mën a fésal, war nañ ko mën a feeñal, ba nga xam ne su fekkee ne si biir liggéey boobu am nañ ci njuumte, war nañu mën a corriger, mais war nañ ñu mën a encadrer aussi ba yenn traitement yi comme ni muy amee, ni ñu koy waxee, mu bañ a ñàkk. Te ñu jàpp ne ay Sénégalais lañ, te kenn ku nekk suñ la falee falaat la, peut-être première fal bi nit ñee la fal, mais deuxième fal bi wala troisième bi wala quatrième bi am na effort yooyu def ba tax bu fal jotee ñu fal la.
Mais il n'empêche que, monsieur le maire, yenn saa yi critiques yi am, maa ngi ko doon wax sànq, yaa ngi wax waxu sanction. Am na sax lu ñu la fi doon tudd ci benn rapport boo xamante ni Cour des comptes moo ko génne woon.
Waaw.
Ci wàllu yorin.
Waaw, xam nga loolu moom mënta ñàkk, parce que ku yoree alalu nit ñi, ñuy jekki ñëw di la càmbar seen lu jaadu la. Mais dama bëggoon wax rek ne Saly, man maay première maire Saly. 2009 lañ ko créé, depuis 2009 maa fa nekk. Bi si jiitu mooy keroog bi nga xam ne préfet ñëw na ba ma voté ba ma gagné, parce que jamono yooyu conseil yi ñooy voté. Nekk gul si liñ nekk léegi. Bi ma voté ba gagné, préfet daf ma, bi ma installé ba pare rek, dafa taal otoom ñibbi, ne ma: "Yow yaay maire Saly." Joxuma 1000 francs ne ma demal jëndi papier wala machine, waxuma local bi état moo ko moom, daf ma woon ginnaaw rek dem. Waa Saly ñu ngi may dégg, amul kenn ku dëkk Saly ku ma woo dajale leen ne leen kaay leen ñu cotiser pour ñu mën a taxawal commune Saly.
Loolu lu muy wundu, ça veut dire que da nga ñëw fekkoo fa dara.
Dara.
Partie de zéro.
Dara, dara.
C'était pas encore une commune parce que nekkul woon commune, c'est normal.
Dara, c'était première commune, y avait rien. Kenn rek maa ngi koy ñaanal, muy feu Ousmane Diagne bi ñëpp xam, mu nekkoon xalif si représentant xalif général Nimsat bi. Moom rek moo mos a yëkkati benn 100 000 ne ma góorgóorlul si installation mairie bi. Mais li si des yëpp def naa ay pexe ak si ay góorgóorlu ba tey boo duggee mairie Saly, bokk na si mairie yi nga xam ne yi ñu gën a am jëmm si Sénégal, mairie Saly si.
Léegi lu la cour bi doon reproché?
Li ma cour bi doon reproché mooy si wàllu carburant la ma cour bi reproché, parce que bi ñuy ñëw xëy na yaakaaroon nañ ne kii na, mais si wàllu carburant, te carburant bi justifié naa ko. Li ma ko justifié, ñun bi ñuy door a ñëw, bi muy door a nekk ay, bi door a nekk commune, ay sareet lañ luye woon muy roñ mbalit. Mais ku nekk xam Saly, dëkk bi mu doon nekk 15 quartiers, ay sareet mu ñu roñ mbalitam. Mairie bi góorgóorlu ba génn 40 55 millions jënd ñaari tracteur. Comme ñaari tracteur la te 15 quartiers la ñu am, quartier yi ak tracteurs yi duñ fay. Maanaam équipe bu xëyee 8 heures ba 15 heures, bu egsee am na beneen équipe buy départ dem. Bu wàccee 18 heures wala 20 heures, am na beneen équipe buy dem. Pratiquement day tourner. Ba pare ñu luyewaat ay camion. Kii ñu ko luyoon mu ngi may dégg nii, jaarale ko ci contrat bu jaar yoon, muy balaay ba carburant. Ci contrat bi ñun ñooy def carburant, ñun ñooy def carburant ci camion yi. Donc bi ñu ñëwee xool, nee nañ carburant bi liñ ci utiliser. Beneen bi ci des mooy suñu oto yi à Saly, oto maire bi, comme ni ñu koy waxee fii, mooy ambulance yi. Moom mooy corbillard bi, mooy def lépp.
Dox soxla.
Mooy dox soxla yëpp. Te ñun suñuy oto du fay. Heure suma oto bu demoon léegi vidange, li ñuy jëkk laaj mooy que ne xanaa oto bi dafa génnoon Sénégal, te fekk ne biir Sénégal rek la, parce que mairie bi dafay dox, mairie Saly dafay dox. Léegi nii bi may ñëw fii rek, bi may départ si yoon wi lañ ma woo, sama benn jeune frère, xam ne frère am depuis 2009 ba léegi mu ngi conseiller la si biir mairie bi, ñu ne ma woo ma ne dafa gaañu. Mais dama woo benn chauffeur, dama woo ki yore parc bi, ne ko nag nañ détaché benn oto mu dem ànd ak.
Maanaam daal carburant bi duggul sa poche. Ci fonctionnement wu oto yi.
Mais Malick, man loolu jomb naa ko. Xam nga pourquoi? Man waa Saly biñ may 2009, man délégation spéciale la ma président Ablaye Wade jëlee à Malicounda. Bi may dem ki jour biñ may jël, biñ may jógee Malicounda di def passation, keroog dafa meloon ni wàll yu moo décédé si Malicounda. De dem paa yi dañ ma toppee Malicounda ba Saly.
Su le seul jamono yooyu mooy bi Omar bi ñu yóbbu Omar Gueye délégation spéciale ak ñoom Pape Diouf, man ci laa bokkoon. Mais man su le seul koo xam ne demuma rajo, demuma journal, defuma dara. Dama jël samay bagage parce que xam naa ne sàccu ma fenum. Biñ may audité si jamono yooyu, Birima Mangara bii nekkoon ministre du budget, si ñi ma doon audité si la, Waaw, IGE wala si ñi ma doon audité si la bokk.
IGE.
Kon man loolu du sama problème. Mais bi ma cour bi de bi ñu cour bi andee rapport bi, te man damay rafetlu cour bi ni ñuy doxalee, parce que xam nga ñun li ñu yor am na luñ ci xam, am na luñ ci xamul. Su cour bi ñëwee def audit, Ay faute de gestion, wax la ne lii bu ko doxalee ti nii, bu ko doxalee ti nii, bu ko doxalee ti nii.
Ay faute de gestion.
Recommandation.
Loolu la cour bi jariñ. Man biñ ma audité ba pare, bi ñu ñëwee, liñ ma si rapproché mooy problème mu carburant bi ak benn gardien boo xam ne dama ko recruter woon, ñu ne bi ma koy recruter âge bi dafa weesu âge bi ma ko recruter. Si yooyu lañ ma kii jox ma ay recommandation pour ma respecter ko. Te li ma yaakaar si kàttanu Yàlla, bu fekkee ne dafa dellu si waatoon tey, lim ma recommandation yi ma joxoon, nit laa nag, mais yaakaar naa ne 90% yi respecté nañ.
Dem nga ci chambre de discipline
Dem naa si chambre de discipline bi, foofu lañ ma àttee woon, amende ma 300 000 francs, ma fay ko. Kon man cour bi quitté Quitté naa ak ñoom.
Quitté ak ñoom.
Ñi nga xam ne peut-être ñooy def li fan yi di génn di publier, ñooñ tout le temps dama leen koy wax, maire Saly, waa Saly ñoo koy joxe. Tant que man sama wërsëg mu nga fa, man damay wax ne bés bu ma demee élection, ci élection locale à Saly, ma voté ñu gagné ma, du ma sikk kenn ku dëkk Saly, damay xam ne sama wërsëg jeex na fa.
Da ngaa jàpp ni politique da cee rax.
Ah mais bien sûr, xam nga ne c'est loolu la, parce que xam nga nag lii, comme ni ma koy waxee rek, sa wujj ku sa wujj di sëlëm, mais doo set.
Sëlëm doo
Mais man ku ma xam à Saly xam ne ku gis Saly xamoon que démb Malick mi koy fréquenté, xamoon na Saly bu njëkk ba, xam Saly tey, xam nañ ne Saly y a un très grand changement te ñi koy diriger ñu ngi koy doxal.
Justement, monsieur le maire, ci wàllu infrastructure, wax nga ko, Saly ci Mbour la bokkoon laataa ñu koy def ay commune ak yooyu ci Malicounda, waaw, mais soriwul ak Mbour parce que ñoo taxaloo daanaka.
Si Malicounda,
Mais li ñu gis mooy lu ci mel ni Voilà, c'est ça, lu ci mel ni dem beeg dikk bi ci tali yi, defar yi.
Loolooy paradoxe sax d'ailleurs.
Gis nañ ni Saly ba ñu commencé di defar ay tali, yoon yi baax et tout, en même temps bu ñu defaree ba ñëw fii dox peut-être frontière diggante Saly ak Mbour, dañuy gis ni foofu tali yeeg yoon yi dara baaxu ci. Gis nañ ay communes yu mel ni Malicounda, je pense bu ma juumul, ak Sandiara ak beneen bi xamatuma ban la ñuy def ay coopération ngir bokk di liggéey. Lan moo tax Saly comme taxaloo ngeen ak Mbour Exactement, loolu noonu amu fa?
Intercommunalité quoi.
Leneen li tamit mooy recette yi ci wàllum tourisme, ndax dafa yokk wala dafa wàññeeku ci at yi la weesu?
Xam nga, man damay ñaanal le feu Ibrahima Ndiaye bu Ageroute.
Waaw, Ibrahima Mbaye.
Ibrahima bii nekkoon directeur général u Ageroute. Bi may signante ak moom convention boobu, PCR bu Malicounda la. Tali bi jógee ci route nationale bi dem ba Malicounda, man ak Ibra man maa ko réalisé. Boo demee aussi jël sur la route de Pointe Sarène, nationale bi booy dem, tali bi jógee ci national bi dem ba biir Pointe Sarène, maa ko réalisé. Man dama bi ma 2009 ak léegi ci Saly, maa ngi ci 23 kilomètres 150 de route bitumée yoo xam ne mairie bi dafa signé convention ak Ageroute. Chaque année je donne 220 millions laay joxe par at. Su ma fayee ba jeexal, signé waat beneen convention. Man Saly, avenue Malick Ndiaye bi rek laa fa fekk, mooy boo tourné croisement Saly ba biir dem ay Lamante.
Bii tàllal Romb
Voilà.
Voilà, waaw, romb gendarmerie bi.
gendarmerie, dem ba ci rond-point bi.
Loolu rek laa fa fekk. Mais leneen loo fa gis ci tali, man maa ko réalisé ak sama équipe.
Am na bu jàdd ci gendarmerie bi dugg nga xam ne mooy tàllal ba dem Mbour.
Yooyu yëpp ma ne foo Gis tali à part avenue Malick Ndiaye, foo gis tali ci biir Saly, commune bi moo initié convention yi numéro 1, 2, 3. Maa ngi ci sama cinquième convention, 23 kilomètres 150 route yi ma def nii. Signé waat naa ak Ageroute yeneen 8 kilomètres 150 yoo xam ne boo demee quartier bi ñuy wax Saly Diacksao ak yooyu, di nga fekk tracteurs yi ak kii ñu ngi commencé di xotti di defar pour defar ay tali. Parce que pour développer une ville, il faut mu am ay yoon yu baax.
Yoon.
Infrastructure.
Mais soo jëlee du li commune bi, commune Saly, tout ce qui est utilité publique, dama koy wax, je peux défier quiconque. Avant Saly di nekk commune, poste, premier poste de santé de Saly bi fa jëkk am, bi ma koy tabax boobu nekk gu ma conseil, nekkuma dara, parce que man navigateur laa woon. Dama embarqué woon ci benn bateau italien foofu ci île de Malouine, un an après guerre bi, Argentine ak île bi. Foofu def naa un an ci île bi te demuma terre. Man loolu mooy sama métier. Mais foofu lañ ma yëgalee ne Saly benn jël nañ seen suuf te doomu Saly yi liggéeyuñ ci hôtel yi. Man le 3 janvier 92 dama koy tëj Saly 3 heures du matin ba 7 heures du soir, oto duggul, oto génnul, pour ñu recruter doomu Saly.
Boobu Abdou Diouf mooy, waaw, boobu Abdou Diouf mooy président de la République.
32 ans.
Voilà, bi coono yi bare, bi coow li bare, ma ne leen foog gars yi yebal Abdou Diouf mu ñëw pour régler suñu situation, parce que mënu leen jël, parce que Saly, état Sénégal bi mu bëggee créer Petite Côte bi, station balnéaire bi, bi mu ñëwee xool Saly, daf ko choisir. État Sénégal demandé commune rurale Malicounda mu désaffecté 580 hectares, je dis bien 580 hectares la commune rurale bi désaffecté, jox ko état, état titré ko, jox ko SAPCO. Kon doomu dëkk boobu, li ñuy xaar récompense bi mooy ñu jël leen ñu liggéey ci biir loolu, mais kenn jëlul ku dëkk Saly. Donc bi ma ñëwee
Actuellement, est-ce que le problème est réglé? Est-ce que tey
Mais bien sûr, est réglé, parce que bés boobu oto mburu yi doon andi mburu Saly sax, dama leen ne sekkeen yi keroog ndékkiwuñ, parce que dama leen ne benn oto du dugg, personnel bi duñ ñëw, parce que il faut ñu recruter doomu Saly yi. Bi ñu demee ba digg bëccëg boobu, ku ñuy wax Bokar Si moo doon préfet bu Mbour, mu ne ma: "Mais Ousmane, nañ dem toog waxtaan." Ma ne ko: "Man jànguma tubaab, bu ngeen ma yóbboo si hôtel yi da ngeen may nax. Lépp lu ñuy wax fii lañ koy waxee si àll bi, te man du ma ko wax ak yéen. Wax leen Abdou Diouf mu ñëw wala mu yebal koo xam ne bu ñëwee dana ma sécuriser." Général Mansour Seck la Abdou Diouf dépêché, andi ko mu ñëw Saly. Keroog si gàttal rek, 27 personnes lañ ñu signé, ñu dem signé leen ay contrat, tasaare leen si hôtel yi. Ma door a wax nit ñi tasaaroo leen. Kon man Saly, premier poste de santé de Saly, terrain bi ñu ko tabax sax, maa làmb sama poste.
Mais non, mi ngi wax recette yi ci wàllu
Recette ci wàllu tourisme.
Waaw, non, bi xam nga li may wax nii, boobu recette amagul, parce que boobu commune amagul, boobu dara amagul.
Non, Présentement lay wax nii.
Waaw, présentement.
Les recettes yi jóge ci wàllu tourisme, parce que ku wax Saly, wax station balnéaire bi, wax tourisme.
Soo jëlee man li ma sens bi ma jëkk am, li ma jëkk a def mooy fexe xamloo population yi ne ñoom dañu war a fay ay taxes. Man loolu laa jëkk def, parce que li ñuy fay si la leeral leen ne si ngeen di amee école, si ngeen di amee poste de santé, si ngeen di amee lépp. Hôtel yi ñu ngi fay, mais population yi aussi ñu ngi fay. Bo tom beeg foncier bâti beeg foncier non bâti, fexe naa ba loolu ñu ngi koy def. Mais quand même li tax nit ñi sawar a fay, parce que li ñuy fay ñu ngi koy gisaat muy dem si ñoom.
Budget bi.
Budget Saly à peu près ñu ngi si ay 4 milliards, 4 milliards, 4 milliards 900. Foofu lañ toll.
Mais li ma doon wax sànq ci intercommunalité bi ak parce que Fallou Sylla jaar na fa ba ci jamono ji Cheikh Issa Sall, ci wàllum tali yi, parce que loolu man mënuma koo comprendre, parce que boo ñëwee Saly, boo ko duggee, am na yoon yoo xam ne da ngay ñëw tali bi baax baax. Boo ñëwee ba lu ci mel ni école, je pense école 3 la xaw ma école 4 xaw ma boobu, après boo ñëwee foofu tamit tali bi baaxul.
Mais soo jëlee nag Léegi xaw na changé, parce que bon, li dexoon si sunu diggante yeggali nañ ko léegi.
booy jub si lycée Demba Diop.
Mais xam nga texte yi, kenn ku nekk li nga am droit dépenser si xaalis mooy sa limite fi mu yem. Man fi ma li taxoon tali yi doon am arrêt yooyu, parce que su ma defaree ba man fi ma yem, texte yi duñ ma permettre ma jël xaalisu commune bi pour fay pour mu dugg biir Mbour. Foofu laa mun a yem. Mais quand même vraiment def nañu ay effort ba léegi. Ñaari yi ma amoon mooy bi jógee Saly ñax-ñaxal, route ñu Saly ñax-ñaxal dem directement Mbour, ak bi jaar si Saly Carrefour dem Mbour. Yooyu yëpp léegi vraiment sama frère Cheikh Issa góorgóorlu na bële sax, Fallou si la moo ko yeggali woon.
Alors tourisme bi, buñ ci waxee, monsieur le maire, tudd nga léegi Pointe Sarène. Nit ñi ñi ngi xalaat defar beneen station bu nga xam ni taar yi ñu gis ak problème yi ñu gis Saly duñu ko gis foofu. Tudd nga léegi SAPCO. Gis nañu ni il y a beaucoup de hôtels yu nga xam ne dañu mythique ci Saly, commencé am na ci yu tëj. En club Aljana. Boo demee noonu ci ginnaaw fi nga xam ne mooy.
Ginnaaw Palm Beach.
Waaw, ginnaaw Palm Beach.
Espadon.
Espadon. Foofu aussi gis nga mbir mi nu mu demee. Am na benn espace bu nga xamante ni aussi plein sud ci ginnaawam noonu. Gis nañu espace boobu nga xam ne voilà, mi ngi délabré wu ba c'est pas possible. Alors qu'est-ce qui est en train d'être fait pour que vraiment ñu réhabiliter yooyu nga xam ne demande la bu waa Mbour ak waa Saly di def, surtout club Adiana?
Voilà Malick, soo ma dégloo assemblée wax naa ko. C'est-à-dire soo jëloon tey Saly, dafa am presque Saly ak ma wala dans le département dafa am juróomi site wala juróom benn site yoo xam ne su état taxawoon ba ñu dekkil leen rek, kenn dootul jógee Sénégal sax di génn ci réew mi, parce que hôtel yooyu mun nañ téye doomu réew mi ñu liggéeyee fa. Tey boo jëlee fu mel ni Sawana Saly, Sawana Kumba, comme ni nga ko waxee. Hôtel bu mel ni Espadon, Fu mel ni Teranga. Yooyu bu Yàlla defoon tey ñu defaraat leen, dem defar club Aljana, dem defar domaine de Nianing, muy dund comme ni mu doon dund rek, dootoo gis benn xale buy taxawaalu, parce que domaine de Nianing ak club Aljana, lu mu dee dee, y a plus de 3000 personnes yoo xam ne ñu ngi fa doon xëy. Soo jëlee Sawana Saly, Sawana Kumba, ay Espadonk yooyu, soo ko dajalee, minimum y avait plus de 1000 personnes yoo xam ne ñu ngi fa doon xëy. Kon hôtel yooyu, man bu waxuma wax ko assemblée, mais bind naa même président de la République, bind naa ministre du tourisme, plusieurs courriers yoo xam ne yi mën naa ko génn wone ko, pour rek ñu fexe ba jël ay dispositions pour ñu xool lan mooy problème bi, mais ñu régler ko. Parce que boo demee Savana tey, ku koy jënd tey, mais terrain rek ngay jënd, parce que lépp dara la, lépp yàqu na. Non, dara, lépp yàqu na, mënatoo fa defar dara, mënatoo fa dalal kenn. Donc loolu mooy
Ku moom terrain bi, état bi?
Bon, parce que bon, xam nga te Sawana Saly ak Sawana Kumba, benn kii bu ñuy wax bokk waar la woon, diggante SAPCO la woon ak promoteurs yi nga xam ne ñoo moomoon hôtel bi. Bon, donc y avait un problème seen diggante ba ñu tëj ko. Loolu dafa xaw a yàgg, si jamonoy Adama Sall la histoire bi commencé woon, bi muy nekk directeur Mooy bistrot rek, fi bistrot nekk.
Genre centre commercial bi ma lay wax noonu.
Foofu boo jëlee, moo doon dundal Saly.
Absolument.
Parce que boo jëlee, maanaam su timis mosaan jot, folklore bu nekk dana fa am, troupe yaa nga fa, kii ñi waa Sorano yi ñu nga fa, maanaam lépp fa doon dund. Dëkk bi foofu da doon dundal dëkk bi. Jaaykatu gerte caaf yi, jaaykatu kerem yi, ñëpp dañ si doon profité. Mais bi loolu taxawee, mais de manque à gagner la à Saly, mais manque à gagner la pour le département.
Monsieur le maire, tey jii soo doon def état des lieux fonciers bu Saly, lan mooy Lan mooy seen situation actuelle?
Desati na suuf?
Est-ce que suuf des na fa?
Voilà, moo tax bu ma déggee gars yi di ma si tuumaal, damay reetaan.
Parce que ci problème boo xamee ne rek.
Parce que Saly, man bi may ñëw 2009 ak léegi, aw ma benn mètre carré bu ma fa def.
SAPCO.
Dama da waaw da parce que dama lay wax tout le temps, damay wax nit ñi, man heure boo ma déggee si coowal suuf, man def naa Malicounda 17 ans, boobu suuf si kenn soxlawu ko. Si télé laay waxe, képp ku dëkk dans le département de Mbour, si dëkk bu mu mën a doon, si 23 villages yi composé une commune rurale Malicounda, nga mën a taxaw si àdduna ne gis naa Ousmane Gueye am fa benn hectare terre bu mu moomal boppam wala bu mu moomoon jaay, je peux défier quiconque, ku ko gis na ko génne. Man heure boo ma déggee si suuf rek, mooy peut-être erreur am na sama commission domaniale, am lu leen rëcc si signature, ma signé ko, peut-être mu nekk double emploi wala leneen. Mais pour moo jaay suufu jàmbur nang non, loolu moom saa yi bu ma tëddee dama siy nelaw.
Parce que am nga ab problème boo xamee ni je pense daaw rek ñi ngi ko doon sulli, mooy benn xawma international sénégalais, benn joueur ci mbirum benn suuf boo xamee ni tudd nañ ci sa rakk xawma.
Gis nga coow loolu bi mu génnee keroog bi ñu demee tribunal, ki nga xam ne te ki ko def, ki def loolu, mais am na 71 ans hein. Te sama boo ko xoolee sama président commission domaniale, da ngay yaakaar ni nit ak sëtam la. Kooku bu mag mu toll noonu ñëwee ak ay bijaamam weextal, li muy wax ak moom daf koy gëm. Mais keroog bi problème bi amee ba ñu jël ñu dem tribunal, biñ ko génnee moom ci violon bi, bi mu ñëwee dafa wax procureur, ci télé laay waxee, procureur bi mu ngi bu peut-être bëgguma citer turam parce que ak seen liggéey, mais dafa ne procureur: "Maa ngi lay sant." Procureur bi ne ko: "Ah, pourquoi?" Mu ne ko: "Parce que dama bëgg, bu ma amuloon occasion bi, du ma mun a baalu Ousmane Gueye ak Xayaam yi, parce que lii ñu leen tuumaal seen yoon nekku si." Procureur bi ne ko: "Non, parce que am na benn moment boo xam ne dañu waxoon ne yow da nga jël 5 millions pour dem gis leen." Mu ne: Musuma leen a tëg bët. Ousmane maa ngi koy door a gis, xale bi maa ngi ko mairie ba 450 000 francs laa fa dépensé, 450 000, te ki ko encaissé liggéeyul si mairie. Si buntu mairie bi rek laa ko doon fekk. Bon, donc loolu mënul ñàkk. Nit ñi
Mais est-ce que suuf des na ci dëkk ba?
Non, Saly amul, non, amul mètre carré bu fa des.
Moo tax mu bëgg a laaj seen rapport ak SAPCO.
Waaw.
Lan mooy relation bi?
Waaw, non, SAPCO, pour dire vrai, vraiment ak le directeur sortant quand même, amoon nañu ay relation yu.
Mooy Souleymane Ndiaye.
Souleymane Ndiaye, pour dire vrai, parce que nit moom bu fi nekkee bu fi nekkatul, la nga seqoon ak mooy muy teraanga te muy lu rafet, da nga koy wax. Mais quand même amuñu woon suuf, parce que lenn daal laa xam ne am naa ko fa, mooy que ne dama war a tabax hôpital, centre de santé de référence bu Saly. SAPCO joxoon na ma 3 hectares bien avant nag moom muy ñëw.
3 hectares yooyu sax am na tuuti problème, maa ngi siy reyante ak sama diggante waa impôt pour ñu régler ko, parce que ñun 3 hectares yooyu, Paul Faye bi muy nekk directeur u SAPCO moom moo ñu joxoon 3 hectares yooyu pour ma tabax fa benn hôpital, parce que Saly on a que des postes de santé. Te comme ni ñuy waxee tout le temps, damay wax nit ñi, bu ñu nee sécurité dañuy defee ne c'est la force de l'ordre, mais santé aussi dafa bokk si sécurité. Soo jëlee si wàllu sécurité ma wax ko, soo demee commissariat bu Saly, dërëmu état Sénégal dugg si, mairie Saly moo génn 120 millions pour tabax, 60 millions yi pour tabax bâtiment yi, 120 60 millions yeneen yi pour tabax ñaari logement yi, muy bu commissaire bi ak bu commandant corps urbain bi. Ñun ñoo tabax, ñoo équipé. Kon cette commune là mu ngi def ay.
Est-ce que gone yaa ngi jàng ak dañuy wax?
Ah non, man bi may ñëw Saly, li gën a yéeme, benn école primaire bu am deux salles de classe laa fa fekk. Ren laa ubbi sama 11e école primaire. Bi may ñëw Saly, ku am entrée en sixième, sa papa bu amul ku mu la dénk Mbour, amul transport, sa njàng yàqu na, parce que y avait pas de CLM CM. Tabax naa deux collèges à Saly. Bu ku mosaan a am BFEM, suñ la boo demul Mbour lycée Demba Diop doo jàng. Tabax naa deux lycées. Kon si wàllu éducation, te yemuma foofu si éducation. Soo ñëwee ici à Dakar naat may ma, soo ñëwee à Dakar, suñu étudiants yi, quatre immeubles la mairie bi loué fii. At mu jot Dakar kese damay fay 13 millions ci location, étudiants yaa ngi may dégg. Ba pare delluwaat ginnaaw génn 7 millions 400 mille jox leen pour seen ticket yi ak seen ordonnance. Dem Ziguinchor loué ay appartement, ñëw Bambey loué ay appartement, ñëw Thiès loué ay appartement, dem Saint-Louis loué ay appartement. Te beneen bi ci des mooy su école primaire ubbee, yow papa ak yaay, bu fekkee ne am nga 10 élèves, 10 sacs rek ngay jënd, mais tout ce qui est fourniture scolaire mairie bi moo lay, te duñ ko jox sax directeur yi.
Kon yéen a ngi touché ba tey yéen.
Ah, ba léegi ñu
Yéen a ngi touché yéen.
Seede naa ko.
Waaw.
Am na projet bu am solo, am na projet bu am solo naata.
Du question am xaalis, mais question ambition la ak xam li nga li ñu la dénk, orientation bi fan la war a dem.
Dafa am projet bu am solo bu ngeen initié, muy cœur de ville de Saly, ngeen liggéey ci ak APIX ak M Fadel bu Maroc. Projet boobu lan la? Lan mooy jeexital bi? Fan ngeen ko war a def?
D'ailleurs mooy hôpital bi ma doon wax. Fi mu ne nii dañu bëgg a tabax benn hôpital boo xam ne, parce que man li ma bëgg à Saly mooy bu sénégalais fu mu mën a dëkk ci réew mi, buy ñëw Saly xelam mën a dal ci wàllu sécurité, ci wàllu force de l'ordre, mais ci wàllu sécurité, ci santé. Mais beneen bi ci des mooy tabax nag benn hôpital boo xam ne ñoom tubaab yi, comme Saly seen dëkk la, seen jubluwaay la ci réew mu nekk, ñu tabax bu ñuy ñëw ñu mën a xam ne am na benn plateau médical boo xam ne su ma yeggee Saly, lu ma mën a arrivé dinaa fa mën a dem pour ñu
Mais am na clinique ophtalmologique.
Bu fa nekk. D'ailleurs nag gis nga suñu diggante ak clinique ophtalmo boobu, benn ruelle rek moo dox suñu diggante. Li si des mooy espace bi jàkkaarloog sapeur pompier yi. Foofu mooy 3 hectares.
Il y a aussi l'apport du privé, parce que privé bi tamit ñu ngi fay ñëw di investir ci ay secteurs yu bëri, n'est-ce pas? Loolu tam bokk na ci li gën a màggal Saly, n'est-ce pas?
Bokk na si lu ko gën a màggal, mais bokk na si aussi si taxawaayu commune bi, taxawaayu hôteliers yi aussi, parce que jàpp nañ ne hôteliers yi aussi suñu andiwuloon seen alal def ko fa, tey li fa xew du fa xew. Tey ma di si profité di si saluer aussi, parce que tey Saly bari na ay hôtel yu mag yoo xam ne ay doomu sénégalais ñoo ko yor. Te hôtel yooyu quand même on touche du bois, vraiment ñu ngi dox noonu. Boo jëlee hôtel bu mel ni ay Palm Beach, fu mel ni ay hôtel Filaos, nangam ak nangam, hôtel yu bari tey dans la ci biir commune Saly ay sénégalais ñoo ko yor. Vraiment muy ay xale yu jub yoo xam ne ñu ngi def effort ba tubaab yi bañ leen a xeeb par rapport ak si liñ leen dénk ñoom.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup monsieur Ousmane Gueye, nekk maire bu Saly.
Ñu nuyu suñu grand gisee.
Vraiment.
Waaw, sama xarit la.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf. Ku xool Saly xam ne am na coppite bu baax a baax. Ñu jàll ci l'Observateur ak Record li ñu xëyee tey.